Salaamaaleykum soxna Fatou, maa leen nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam, delloo ziar bu wér a wér.
Présenté sa bopp mbokk internet Badoaya TV.
Man Fatou laa tudd, maa ngi dëkk Thiès. Ñun ñooy kii nu mu tudd GIE Mame Fa Wade Wele. Thiès la ñu nekk, ci quartier dixième, foofu lañ nekk, dañ di def suñu production. Suñu entreprise bi mi ngi tudd Mame Fa Wade Wele, mais Mama Fat Seck moo ko jiite. Dixième lañ nekk, foofu la ñuy produire ay produits locaux, toutes sortes de jus, toutes sortes de sirop, toutes sortes de confiture, toutes sortes de marmelade, toutes sortes de granulés dañ koy defar ak huile, lépp la ñuy defar.
Léegi mën nga ñu présenter produit yi.
Bii buy ananas la, jus la. Bii moom vinaigre de mangue la. Bii moom buy menthe la, buy ak menthe waaw. Citron la, sirop de citron, danga koy diluer ak ndox. Bii confiture de laaj la, laaj danga koy jël noonu pour ñu bëgg di yëy laaj noonu. Bii moom huile de coco la. Bii tulukuna la, tulukuna. Bii moom huile la buy faj yaram buy metti, eucalyptus la tudd. Waaw, comme xottu butéel lañ ko defaree. Bii moom granulé la, tamarin Dakar gi la. Bii moom poudre de corossol la, poudre de corossol. Bii moom cere la, bii cere dugub la, dugub lañ ko defaree. Bii huile de fenugrec, huile de fenugrec la. Bii moom poudre de manioc la, ñambi. Bii moom poudre bisaab la pour ñuy bëgg di xooyal noonu rek di naan waaw. Bii infusette kii bi la, corossol, da ngay jël sachet rek def ko ci ndox bu tàng, naan ko comme café. Bii poudre de buy fraise la, da nga koy def ci ndox aussi, kii la, jus nga naan ko. Bii moom sirop goyave la, ñëpp xam nañ goyave moom daa baax ci yaram. Bii moom kinkiliba la, kinkiliba la, poudre de kinkiliba. Am na bu ñuy booleeg menthe, am na yoo xamante ne amul menthe waaw. Bii moom nebedaay bi la, moringa, sirop bi la, sirop moringa waaw. Bii moom gingembre la, jinjeer ak lem, jinjeer ak lem la ñu boole.
Léegi Fatou, ku leen bëggoon jot, adresse bi, jox ñu adresse bi ak lépp.
Ku ñu bëgg a jot, suñu numéro bi 7 544 99 50. Ku ñu bëgg jot rek, boo ñu woowee ci numéro boobu dig ñu jot waaw. 77 544 99 50.
Seen siège fan la nekk?
Ñun Thiès la ñu nekk, quartier dixième, foofu lañu nekk.
Ok, waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, kontaan naa trop si yéen. Di leen ñaanal nag ngeen yàgg suñu kanam, yàgg fi lool, nekk télé boo xamante ne ñëppay wax si yéen waaw.